Ngeen jëf mbokk internet di baaxoo seetaan Sénégal web, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ñu ngi ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké. Ñëpp xam na ne démb weer wi feeñ na, ñu nekk tey ci première safar, dugg ci li nga xam ne mooy bale waajtaayu màggal gi. Moo tax Baye Fall takku nañ, ñëpp nekk fi nga xam ne li wër jumaa ji, kër kilifa yi nga xam ne moo wër jumaa ji rek, Baye Fall daal fii dugg ngir set setal ko ba mu set wecci. Fallou, bale balekat yaa ngi nii suñu ginnaaw ngir dëkk bi ñu setal ko. Waaye balem ren bi kat, ñëpp xam ne ne dañu nekk ci nawet, du yem rek ci bale. Bale la, ngacc ndox ak li dindi li nga xam ne mooy ñax yi ak canal yi nga xam ne dañ ko fare fas yéene setal ba mu set wecc, lépp rek ngir setal dëkk bi, taaral ko ngir bis bi nga xam ne ci la Cheikh Ahmadou Bamba jóge woon ca tukkeem boobu rek, mu bisu màggalu Touba rek, ñu fas yéene koo màggal muy 18 safar. Moo tax Baye Fall daal ñëpp wàcc nañ ci mbedd yi ngir set setal dëkk bi di dëkk bu sell bi di Touba Mbacké ba mu set wecc. Waaye boo nee set setal rek, ne liggéey bu sell rek, sa xel daal dem ci Baye Fall. Moo tax Baye Fall yi kat ñi ngi wër kër kilifa yi nga xam ne ñoo wër jumaa ji ngir setal ko, lépp rek ngir 18 safar.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant Cheikh Ahmadou Bamba, gërëm Cheikh Ibra Fall ci jëf ji nga xam ne mooy jëfu njabootu Cheikh Ibra Fall gépp. Waaye nag gannaaw loolu di siyaare sunu sang bu tedd bi di Sëriñ Amdi Modou Mbend ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak sunu buntu ci kër Cheikh Ibra Fall muy Serigne Cheikh Rokhaya ak njabootam gépp. Ndigal li nga xam ne moom la Serigne Touba teg ci loxo njabootu Cheikh Ibra Fall gépp, muy saa boo xamante ni ñu ngi séntu weeram wu tedd bi de waajaayu màggal Touba, mboolem buntu kër Cheikh Ibrahima Fall yëpp gànn génn ànd ak njabootu l'islam gépp ngir seet setal dëkk bi nga xam ne mooy Touba. Te Serigne Touba waxoon ne dinañ ma ci sant Yàlla sama bis ba. Tax nit ki buy waajal dara da koy waajale ci ab taar, te taaru kat xam nañ ci lu set ngir jaam yi nga xam ne dañ jógee ci bas fasa baam barab yi fasantikoo, ngir bu nu ñëwee xam ci barab bi ñu fekk mooy ban barab. Waaye barab bii ñu nekk tey muy Touba, Sëriñ Touba ne woon na maskani lakka minal fujaari, nga xam ne lépp lu waaye di sakku ci addina ak alaxira moo ngi ko amee ci pàkkam bii di Touba.
Bale bi ñëpp xam nañ ne ci nawet la ñu nekk, du bale kase, bale la toon ni radu, rawatina nga ci ndox yi. Nan ngeen koy dundee ak nawet bi nga xam ne mbedd yu bëri dafa bëri ndox?
Alhamdulilah, daanaka la fi jaaroon daaw rek moo fi nekkaat ren, waaye lépp dana daje, dana maanaam dana taw, dana ànd ak tawfeexu sëriñ bi. Li mat a tonni ci am ndox des na ko tonni yóbbu, li mat a tonni ci am mbalit des na ko tonni yóbbu. L'essentiel daal mooy fépp foo xam ne bu guddi jotee, bu sëñ bi jaaree, bu ko neexee jaar fa ak tànkam jàll. Ki fi nekkal Sëñ Tuubaa, pas-pas bi mooy pas-pas njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp ci mbali mi nga xam ne mooy njabootu cëru Cheikh Fall bi.
Gis nañ ngeen njëkkee ci kër kilifa yi li wër jumaa ji, kër kilifa yi fi nekk, dugg fi bay ko, tonni ko ba mu set wecc, doo ko wàcc ci biir dëkk.
Waaw, alquran def na wa aatu buyuuta min abwaabihaa, lépp la jaar jaar ci buntu ba, te ñun suñu buntu ci lislaam mooy Sëñ Tuubaa, te bu mu ne Sëñ Tuubaa mooy njabootam gi. Tey balaa ngaa bare, balaa ngaa def fenn, da ngay njëkkee ñi nga xam ne mën noon wax ne ñooy la sëmbalu yoon wi, muy njabootu Sëñ Tuubaa gi nga xam ne seen kër yi. Ndaxte boo xool dafa mel ni am na ci barab yoo xam ne màggal ba màggal lañ koy bale. Loolu mooy waral faw ñu génnee mbalit mooma ba mën koy yeesal ngir daluwaaye lu jiitu màggal gi ak ni muy demee. Loolu rek moo waral ñu njëkkee ci kër njabootu Sëñ Tuubaa gi. Waaye dëkk fa dëkk ba yem, fi mu taal bi fa mu yem, bu soobee Cheikh Rafal danañ ko bale.
Nga ma daal ñu une minute rek, ndax nit ñi bëgg nañ ko, gëj nañ ko dégg, nañ dégg baatu laay la xëy la.
Waaw, laa ilaaha Faal illallah, yàgg baax, laa ilaaha Faal illallah, laa ilaaha Faal illallah Faal yàgg baax, laa ilaaha Faal illallah. Yéen doo liggéey fanaane root gaa yey nelaw banan xureet ban ni ganaar di ko kureet, moo ko xewal daawul doxee, moo fi xewal nañu di raam, moo nu tere yootinaam, fekkoon na nuy jàng fa maam di murit ak di fexe. Cheikh Ibra Fall amul morom. Jaajëf.
Jërëjëf sa Fall, ñu ngi lay nuyu.
Ah, jaajëf, ñoo ngi lay fay soxna.
Tey yéen a ngi ci bale bi, ñu dugg ci première safar gi rek, ngeen ni set setal dëkk bi. Tey ban yëg-yëg ngeen am ci liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba bi, surtout di wàcc di setal dëkk bu Touba?
Waaw, loolu moom ñun yëg-yëg bi ñu am rek mooy ndigal, yëg-yëgum ndigal lañ am, ndigal lu jóge ci Serigne Touba wàcc ci xalifa général des Baye Fall, muy Serigne Amdi Khady Niang, ñu gën kaa xam ci Serigne Amdi Fall Moodu Mbenda, moom sëñ Moodu Mbenda, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndigal li daa rot jóge ci Cheikhul Khadim Cheikh Muntaxa, ñëw si moom, mu daal di woote ca saasa.
Aco tey ngeen gis ngeen yëkk Baye Fall yëpp takku, ndax boo gisee mbooloo mu takku tey ñoo wàcc di bale di set setal dëkk bi. Sa ñëpp xam ne ne liggéey bi ren changé na, ndax ci nawet la ñu nekk, sa ñëpp xam ne ndox mu bëri moo nekk ci dëkk bi.
Waaw, dañu liggéey nag ci stratégie. Stratégie bi mooy dañoo jël ki nga xamante ni mooy Serigne Fallou Fall Mourou Mbenda. Xam nañu sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng mooy jëwriñu Cheikh Ibra Fall, di doom Cheikh Mourou Moustapha Fall. Mi ngi ànd ak Serigne Fallou Fall moom Cheikh Modou Amine te jël marché Ocass nag jëm gaar ba, moom foofu la tàmbalee.
Sëriñ Amdi Modou Mbenda mi nga xamante ne mooy xalifa ak Cheikh Ibrahima Fall ni seen waa kër daal di xëy nag daal di commencé Daaru Xuddoos nag jëm noona. Waaye sëriñ Mbàkke Ngunda miy jëwriñu sëriñ Cheikh Fall ndigal nag tàmbalee ci pencum Paaleen ñëw dugg ci buntu kër Cheikh Sëriñ Touba yi wër ko génn, mi ngi nii daal di jël mbeddum surame. Loolu mooy stratégie bi. Léegi bu ñu dajalee dañuy bu jantub tare dañuy wax dañuy ndar képp buntu kër Sëriñ Touba yi, gontoo Daaru Minam dem Paaleen, nga xam ne ndar képp nañ buntu kër Daaru Minam yi. Yeneen 3 fan yi ci des wala 4 fan yi ci des wala ba keroog liggéey bi di mat, noonu lañ koy organiser. Saa suñ xëyee nañ am plan d'action boo xam daal noonu la Baye Fall def. Kenn ku ci nekk sëñ am di xëdi jaar fii, njabootu sëñ Basiru Fall alxuraan gi, sëñ Cheikh Bawar, kenn ku ci nekk jaar ci barab. Noonu la ñu liggéeyee. Ñun daal suñu ittee mooy na nit ñi génne mbalit mi teg ko ñu tonni ko, ndax tamit tey moom ñëpp xëy nañ, waaye 2 fan ñett dañuy bàyyee liggéey bi, loolu miin nañ ko. Waaye nag buñ ñu koy bàyyee nañ ñu génnee mbalit mi tegal ñu ko ci mbedd yi bañ mën ko jël, wala ñu ñuy teel a signaler di ñu woo ñuy xam secteur, ndax ndig bëggu sëriñ bi moom li sëriñ bi bëgg loolu la sëriñ bi def, loolu la njabootu Cheikh Ibra Fall gépp am pas-pas di ko def. Di ñaanal nag Seneweb, Sénégal web, ñu leen di ñaanal mu bokk ci site yi gën a am solo.
Gis nañ bale bu daa ñëw yenn saa daana dugg ci këru dëgg yi, armée léegi yooyu, ndax ren bokk?
Incha Allah amul fenn fu ñuy bàyyi. Ñun moom comme jot nañ digal day mat rek sëriñ bi ñu doog a wax sëriñ bi li ñu doon digal mat na, ñu soog a noppi. Dinañ dem armée, dinañ dem bàqee, amul fenn foo xamante ni Baye Fall yi moom dinañ ñibbi seeni kër te ni ko sëriñ bi bëggul. Bu fekkee lu ñu war a tàng la dinañ ko tàng, bu fekkee lu ñu war a bay la dinañ ko bay, bu fekkee lu ñu war a radu dinañ ko radu, ndax loolu la sëriñ bi bëgg. Te bëgg nañ gan guy ñëw fi ngay jaar dina set, dina set, ndax mbirum sëriñ bi lépp a set. Te nag ñu bàyyi xel ni Moussa Mbacke dafa waxoon ne dëkk bi ku fi bale, ku fi bale, ku fi bale des na la baal say bàkkaar, waaye ku fi lay ëllëg yomal xiyaam doo layoo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, mbale mi day soxna si dañ ci am mbégte rek, ndax li ñuy wax ne yoon wi ñaari mbañ la am. Ki Sëñ Tuubaa da am mbañ, ki Cheikh Ibrahima am mbañ. Ki Sëñ Tuubaa mbañam mooy ñàkk a joxe ndigal, waaye ki Cheikh Ibra Fall mbañam mooy ñàkk a jëfe ndigal. Kon nag bu Sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha jëlee lu toll nii teg ci loxob Sëñ Modou Mbenda, Sëñ Amdi Modou Mbenda, mu teg ko ci ak loxoy ay njabootam, dañ ciy sant bu baax a baax a baax a baax, ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa la. Te liggéeyal Sëñ Tuubaa kenn ku ne xam na ab dayoom ci lislaam, kenn ku ne xam na ab dayoom ci yoon wi, ndax moo wax ne na ngeen gaaw daw ci dima liggéeyal, ndax ñi daw ñi njëkkan na ngeen njëkkante ci dima liggéeyal, ñi nga xam ne dañoo njëkkante dima liggéeyal am nañ ay kër ci digg àjjana. Kon loolu liggéey la bu digg la boo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko diggee ci ku képp ku ko liggéeyal. Kon loolu bu ko sëñ bi tegee ci loxob Sëñ Amdi Moodu Mbenda, dañuy sant rek. Daa wax ne ana la sina saara'u fi xidmati wala humu diyaar wa sajanati, ñi nga xam ne dañoo daw njëkkante jëm ci dima liggéeyal am nañu ay kër ci digg àjjana. Te dégg nga Tuubaa li abdin muridin sadiqin lahum bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Kon loolu rek jar na fépp fu ab murid nekk ak foo mën a nekk ci àdduna rek, dana jar 4 fan yi mbale mi nga dagg sa yitte ñëw ci liggéey bi. Am nañ ci mbégte bu baax a baax a baax, tey ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi loolu. Te
Nan ngeen di waajale bis bu màgg bi muy 18 safar?
Waaw, 18 safar nag ni ñu koy waajale mooy ni ko sëriñ bi diglee woon rek, ndax Sëriñ Saliou dégg nañ ñëpp, ñëpp dégg nañ mu wax ne bu ñaar dendee, kii di fonk màggal, kii di ko ñànk fonk, ki koy fonk saa su ne du jóg di gis li muy jiitoo ki ko fonk. Kon nag bi bis bi tàmbalee rek lan tàmbali noonu.
Sant Sëñ Tuubaa rek, te di leen mën a di sant Sëñ Tuubaa bu baax, te xam ne li lépp moo ko waral, moom rek ko mën a am, du kenn, du suñ maam, du keneen. Ñu ngi ñaan Yàlla dëkk bi lépp lu fi waay bëgg Yàlla na ko Yàlla Sëñ Fallou Mbàkke doon def. Yàlla nañu yàgg a teewe màggal yi, yéen Yàlla na ngeen yàgg ñëw, yàgg ñoo jël ci barke Sëñ Fallou Mbàkke. Ñun ñooy meeru jumaa ja di bale jumaa ji alxames ju ne, noppi nag àndaat ko ak ñoom rek.
Te ñu ngi la gis nga yor am ndox di jox nit ñi.
Topp ci nit ñi da bañ ñu mar, bañ ñu xiif, kenn du mar, kenn du xiif, fii dëkku Sëñ Tuubaa la, kenn du xiif, kenn du mar, wallaahi.
Yéen a ngi waajal le 18 safar bu baax.
Koy waajal bu baax a baax, fas yéene bégal nit ñi rek.
Lan ngay wax jigéen ñi mbale di ci biir kër yeeg ruq yeeg ruqaan?
Ñu di ko génne ba mu set wecc, di tooni def ni seen maam yi saa yu xëyee fajar jóg ba ñoddee fajar laa jógoon ne ca jumaa ja ba nëgëni set na wecc, ñu door a wëlbati ko ma àndaat ko ak ñoom. Su ma doon kenn ma ci ko de, waaye xalaatuma ko, dama ci yenn ba ngoon. Na jigéen ñi di génn, maa nga bàyyi sama waa kër ak ñëpp nañuy jóg di takku di liggéey, nañ ci liggéey Sëñ Tuubaa, liggéey Sëñ Tuubaa rek a fi ne. Jërëjëf yéen, yàlla na ngeen fi yàgg.
Jërëjëf Fall, ñu ngi lay nuyu.
Ñooy siyaar bu Waaw, ñun ne dañuy màjjal.
Yow yaa ngi ci màjjal.
Buñ paree di ko jëndee glace ak ataaya ak café di jox Baye Fall rek. Waaw, loolu daal lañ koy doxal.
Te ñu leen dundee bale bi, ñëpp xam ne ci nawet la ñu nekk, tooy na ba pare, bale di xaw na yéeme, waaye teewul yéen a koy jaay.
Waaw, jafe na, waaye nag dara bu yëfi.